Tey dooree ko Le Soleil, moom dikkaat ci lu toll ci 108,1 milliard ci suñu koppar gi nga xamante ni nguurum Sénégal daal dina ko dajale, ñu jagleel ko ci wàllum financement ak budget 2024. Ca benn wàll bi, Le Soleil daal di dikkaat rek nag ci li nga xamante ni moo daal di xew niki démb. Procès Bougane Gueye Dany daal di nañ ko bàyyi, waaye nag benn weer lañu ko daan rek ak sursis, waaye nag terewut am na liberté provisoire. Jamono jooje Le Quotidien di ko feelu rek dikkaat ci jafe-jafe ak affrontement yi, maanaam fitna yi nga xam ne dox na niki démb ci militant APR ak ñi di waa PASTEF ca diwaanu Koungheul. Lu bari ci ay nit am ci ay gaañu gaañu, waaye ñu nemmeeku ci ay yàqu-yàqu yoo xamante ni bokk na ci ay woto yu ñu taal, waaye tamit ay moto Jakarta. Thierno Bocoum jamono jooje ca diwaanu Tambacounda, 2 weer ak sursis. Yéenekaay bi dikkaat ne Bougane mi dina door lii di campagne électorale. Ba tey ci wàllum xibaar, Enquête moom dafa dikkaat rek ci Assemblée nationale, diggante yaakaar, waaye nag mën nañ ci nemmeeku ab fitna jamono ji nga xamante ne candidat yi mi ngi woy ci biir réew mi ngir mën a ëppale, jaarale ko ci Lamine Gueye ba Caroline Faye, ay soxna ak ay góor ñoo xamante ne rek ñoom ñoo fa nekkoon parlement bi. Débat yooyu sax nag ñu faral di si nemmeeku ay fitna, ndax ndaw yi nga xamante ne dañuy bëgg a doon député daañu ko jëlee ci Assemblée nationale. Ba tey rek ci Observateur, moom dafa ñëw ci xëtam bu njëkk rek ab loxo jikkat ci fitna yi nga xamante ni ab na diggante fale ca Koungheul, diggante APR ak ñi di waa PASTEF. Ñu gis ab loxo goo xamante ni am na ci ay gaañu gaañu, deret di tuuru, ay ñu bari am ci ay gaañu gaañu, ay woto yu ñu yàq, waaye tamit ay moto yu ñu taal. Centre de santé bi dañ ko transformé mu nekk ab bërëb bu xeexeekaay. Malick Gakou nag moom jot na am ci ay gaañu gaañu ci loxo càmmoñ bi. Loolee Observateur gën a yaatuwaat ci beneen mbir rek, ñëw ci DGE ak lii di sécurisation vote bi nga xamante ni ñu ngi ko ci nemmeeku ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo mbënn mi sonal ca diwaanu rek Dande Mayo, ak kàddu ya nga xamante ni Bira Sène daal dina ko yëkkati. Daal dina dikkaat tamit nag ci lu jëm ci mbiru Bougane Gueye Dany, nee na défendre réewam moo ko gën a lépp loo xamante ni am na ko fii ci réew mi. Ba tey Le Quotidien du Sud Quotidien dikkaat ci condamnation u Bougane bi, benn weer ak ci prison, waaye tamit ab sursis, ginnaaw ba mu bañee ne du déggoo li nga xamante ne takk der yi jot nañ ko daal di wax. Bougane Gueye Dany nag bàyyi nañ ko, dina daal di door nag campagne am comme yeneen i candidat yi nga xamante ne rek ñu ngi koy woyal bu baax a baax. Walf Quotidien moom da cee gën a yaatu, ñëw rek ci bonne gouvernance, sàmm sa kàddu, ñoom ñu ngi corriger waa projet Pastef. Fitna yi nga xamante ne rek am na ca diwaanu Koungheul, ñu gis ci nataalu Barthélémy Dias, kii di Papa Djibril Fall. Koungheul nag niki démb daanaka daal comme ab guerre bu am ci diggante ab askan, dàkkal nañ ci ñu bari am ci ay gaañu gaañu. Les Échos moom dafa dikkaat rek ci leader bu Gëm sa bopp jóge na Tamba niki démb, fas yéene rek wutal ci fii ci Ndakaaru ginnaaw ba ñu ko bàyyee, waaye tamit jàppale ne fitna yi nga xam ne am na ko. Lii di Les Échos dikkaat ci rek cortège Ousmane Sonko dañ ko attaqué ca diwaanu rek Koungheul. Malick Gakou bokk na ci ñi nga xamante ni am nañ ci ay gaañu gaañu, ñu bëri ci ñoom waa GIGN nag dañoo fippu ngir fas yéene jàmmarloo ko ak defkatu ñaawteef yooyee. Fanta Sall nekkoon député bu APR, moom nag daal dina bokk ci ñu yàqal bërëbam, waaye tamit woto yi nga xamante ni moom la tàmbale woon ak kii rek campagne. Lu toll ci 11 nit jot nañ ci am ay gaañu gaañu, mu ñu xam ne rek ne daañu porter plainte jëmale ko rek ci ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Ñu jeexalee Le Point, moom dafa dikkaat rek nag ci kàddu yi nga xamante ni Issa Sall yëkkati na ko jëmale ko rek ci Ousmane Sonko. Coalition unité bi nga xamante ni moom moo ko jiital nee na soxlawuñu daraay ci Ousmane Sonko te ragaluñ ko benn yoon. Moom mi ngi weddi tamit Issa Sall kàddu ay xibaar yoo xamante ni ñu ngi doon wër nag ci réseaux sociaux yi. Nee na rek niki démb dañoo constitué nag ab tentative ngir déstabiliser nag seeni coalition, waaye loolu nag weddi na ko ba mu set wicc. Maa ngi bëgg a xamal nit ñi ne soxla mooy dara Ousmane Sonko te ragaluma bant bi nga xamante ne moom la téye. Sama mbëbët mooy fexe rek ba am collaboration bu rafet ak régime bi, waaye tamit fexe ba ëppale ay député nag ci Assemblée nationale niki 17 ngir ñu jëlee fi lu jëm nag ci wàllum dictature bi nga xamante ne door nañ ko nemmeeku ci nguur gu yees gi. Ci benn wàll ba Le Point yemu fax, ma ngay àddu ci Amadou Ba, moom mi nga xamante ni dalal nañ ko comme ni ñu téeréew gan fa nga xamante ni moo di Koungheul ak i Kaffrine. Mbokk yi, fi lañ yemale yile yéene kaay.